Awqaat ci waxtu. Waxtu mooy waxtu, buñ ko waxee mooy waxtu yi ñuy julli. Al waxtul muxtaar li zuhr. Jàppal ne waxtu nag ñaar la: waxtul muxtaar ak waxtu daruri yi. Waxtu muxtaar mooy waxtu wi ñu tànn, xam ne julli ko fa moo gën, nga ne laa wax nag. Suñ ne waxtu daruri yi nag mooy deuxième waxtu la, muxtaar bi jeex na, mooy deuxième waxtu bi nga xam ne boo amee ngànt danga ko fay julli. Soo amul ngànt doo sañ a bàyyi waxtu muxtaar bi mu jeex nga dugg ci waxtu daruri bi. Kon jàppal ne waxtu ñaar la, muxtaar ak daruri yi. Mu ne nag al waxtul muxtaar, waxtu bi ñu tànnal li zuhri ñeel tisbaar. Tisbaar waxtu biñ ko tànnal min zawali shams, mu ngi tokkee ci jant bi jeng ila axiril qiyaama, ba ci mujjug taxawaay. Jant bi bu jengar ñe ko, lan mooy jant bu jengar ñe ko? Mooy nga taxaw nii, bi nga taxawee sa takk ndeer bi am ker su génn côté bële, jàppal ne foofu zawal la. Soo amul montre tamit jàppal ne mën nga julli tisbaar. Loolu nag mën na nekk midi et demi, mën na nekk une heure pile, mën na nekk une heure et demie, mën na nekk sax 2 heures. Aleykum salaam wa rahmatullah. Mën na nekk 2 heures. Loolu kon zawal mooy loolu. Boo bëgg a xam zawal daal, boo taxawee nii dafa am ker suy génn tuuti nii. Saa yu loolu jotee rek, ker su tuuti am fii rek, zawal jot na. Mu ne mina zawali, zawali shams. Zawal buñ ko wax mooy zawali shams. Ila axiril qiyaam, ba ci mujjug taxawaay. Soo taxawee nii, soo taxawee ñu génne ker su ndaw soosu, ñu gis ne yow 1 mètre 50 nga wala 1 mètre 20, gis ne takk ndeer bi nga am 1 mètre 20 la, yaa ngi moom a tolloo, jàppal ne foofu la tisbaar bi yem. Est-ce que xam nga li ma wax? Yow yaa ngi mesurer 1 mètre 50. Bi nga taxawee sa ker bi gannaaw bi zawal jotee, waxoon naa la am na ker su tuuti su génn, ker soosu da nga koy bàyyi. Soo nattee nag li ko commencé ker soosu ba ca sa sakk ndeer bi fi mu yem, dafay nekk 1 mètre 50, tolloog yow nett. Kon téere bi mu téye bu doon 1 mètre, buñ nattee ker gi dafay toll, day nekk 1 mètre ni téere bi. Léegi foofu mooy aaxiru qaamati. Est-ce que xam nga li ma wax? Aaxiru qaama la. Kii bii poto bi, poto lampe bii ñu jàkkaarloo, su fekkee 4 mètres la, bu zawal jotee da ngay génne tuuti, da ngay génne ay 15 centimètres, 20 centimètres ba 30 centimètres. Ker gu gi fi commencé, bu demee ba ker gi am 4 mètres, kon tolloo naag poto bi, aaxiru xaama la. Foofu mooy waxtu muxtaar bi nga xam ne tànnal nañ ko tisbaar. Jàpp nga loolu. Wal muxtaar lil asr, li ñu tànn ci tàkkusaan, min iqaamati, mu ngi tukkee foofu. Iqaama mooy foofu tisbaar yem. Yow mi doon 1 mètre, sa takk ndeer 1 mètre la. Poto bu doon 4 mètres, takk ndeer poto bi 4 mètres la. 4 mètres yooyu kon fa ngay dooree ba fan? Ila isfiraari, ba jant bi gel, muy heure bi presque. Boo xooloon fii léegi da nga gis jant bi di am ay jaune jaune yooyu gis noonu. Soo gisee jaune yooyu rek, waxtu muxtaar bi jeex na, waxtu daruri bi jeex na. Xam nga li wax, waxtu muxtaar bi jeexoon na, mooy bi zawal bi aaxiru xaama joxe jotee. Waaye fi isfaar jotee tamit daruri bi it jeex na, ñaareelu waxtu bi. Est-ce que Cheikh yaa ngi xam li wax? Waaw, da ngay gis téere bi Cheikh.
Jàngal ma bant bi, ay nit lay jàngal wala. Wa darurihuma, seen daruri ñoom ñaar, tisbaar ak tàkkusaan dañoo ànd daruri yi. Ilal xurub la ba jant bi so. Bu jant bi sooyee nag seen waxtu daruri yi jeex na. Su wax tàkk timis jotee, kon su jant bi sooyee waxtu daruri yi jeex na ci tisbaar, waxtu daruri yi jeex na ci tàkkusaan. Leer na. Mu ne wal muxtaaru lil maghrib, mu waxtu bi ñu tànn ñeel timis, xadru ma tusalla fiihi, kem luñ ciy julli rek baax na shuruut yaa gannaaw bu charte yi matee. Timis moom duñ la wax ne fii la commencé fii la yam. Xam nga luy waxtu timisa mooy da nga waroon sangu set, def nga sangu génn, jàpp nga nga jàpp, julli bi nga jullee sëlmal rek, loolu mooy Muxtaar bi, jeex na, mooy Muxtaar bi, amatul leneen. Mooy baada shurutiha,